Bismillahi irrahmani irrahim. Amma ci lan yatasaaluuna la ñuy laajante, yasalu baadu qurayshin baadan, ñuy laajante an nabai al azim, ci xabaar bu foor boobu nga xam ni moo di ma jaa bihi nabiyu sallallahu alayhi wa sallam min alqur'ani almustamil ala albaas wa gayri. Naam, amma li tax xëcceesu ko bañ wax amma jar gi moo tax maa listifhaamiya la, maa ci lan loo ko jare muy mudaaf nga ko jare wala xaraf nga ko jare, te jare xaraf nag moo doon cosaan. Kon lu mu ci mën doon da ngay dindi, nga ni amma bu dee an nga li daxaame nuun ci miim, bu dee baa nga ni bima, bu dee laam nga ni lima, bu dee fii nga ni fiima, fiima anta ba majruraat yi jar, bu dee lisimate, bu doon lisim sax nga ni ko misyata ma, maanaa doxinu lan ayu misyati. Waaye bu dee mudaaf maanaa fuñ ko jare, xam nga Ibnu Malik ne wa ma fi listifhaami in jurrat xudif alifuha wa awliha lha in taqif. Maa listifhaam ya fuñ ko jar rek moo xam mudaafa ko xafat wala xaraf. Amma ci lan, an ay cheyin yatasaaluuna la ñuy laajante Quraysh ani nabayil azim, ci xabaar bu foor bi alquran ji lamboo xabaar yi dekkal ak yooyu te ñu weddi ko. Alladi li nga xam ni hum fiihi muxtalifuuna, ñoom ñu ci wuute lañu, ña cay muuminoon gëm nañu ko, ñoom yéefar yi weddi nañu ko. Kallaa déet, sa yaalamuuna danañu mas a xam li leen di dikkal ci weddi alquran. Summa kallaa sa yaalamuun taakiid la. Lan lañu ciy weddi? Ndax dañoo jàpp ne Yàlla mënu ko. Xanaa gisuñu yii ci kanam yépp mu lay nettalil ci yoo xam ne Yàlla moo ko def, werante wuñu ko. Alam naj'alil arda mihaadan, ndax defunu suuf mu mel nib lal bu tàllalu ñu di ci nekk comme lalu xale bu ndaw ni ñu koy lal, noonu la ko ndundoot yi ci kawam lal Yàlla la laleen ko. Ki man loolu bu la nee mën naa dekkalaat bet loolu rek waroon na ci doy. Wal jibaal ak ni ñu defee montagne xeer yi awtaadan, ñu di ay gétt yu ñu daaj nga xam ni dana tëyee suuf du yëng, rawaasiya an tamida bikum. Loolu kon itam loolu rek de beneen pro, xanaa looloot gisuñu ko, ndax defuñu ko. Ah kay, wa xalaqnaakum, nu bind leen azwaajan, ngeen di ay xeet yu góor ak yu jigéen. Moo ndax ki man loolu warul man dekkal? Loolu rek doy na pro de. Al naa nu def nawmakum, seen nelaw yi ngeen di nelaw yéen doom aadama, subaatan mu dib nooflaay li abdaanikum, maanaam guddi Yàlla da ko def muy nooflaay doom. Li taskunu fihi, loolu la wax fële, li taskunu fihi, maanaam boo nelawee noppalu am sukkoonu dal, loolu xéewal la gu Yàlla bindale doomu aadama ci guddi. Wa ja'alna layla libaasan, mu nu def ko mu di càngaay suturaal lépp li xew ci biiram. Looloot doy na ci jaam xalaat man-manu Yàlla, kàttanam ak mbaaxam, ndax bare ana lu nit munu la bañ a def de te neexu la def bëccëg bu ni fàngit. Bare na ku ne xam na lool, nit dana ko xaar ba guddi te doonul lu muy mën a bañ a def. Yàlla nag mi def loolu mat naa fàttaliku ni mën na lii ñu wax lépp. Wa ja'alna nahaara ma'aashan, nu def bëccëg it muy wutukaayu dund, waqtan lil maayish, li talabil maayish. Bu bët setee jant fenk, ku ne jëm ci fa nga xam ne fa ngay làmbatoo sa wërsëg. Looloot Yàllaa ko bind te mat doy na kéemaan. Wa banaynaa fawqakum, nu tabax sëppale leen sab'an juróom ñaari asamaan, shidaadan yu di way dëgër yu bare doole. Melaw shidda bi sooratu mulki xam nga ni nee na farji'i albasara karratayni yanqalib ilayka albasaru xaasi'an wa huwa xashir. Loo mën a xool maa tara fi xalqi Rahman min tafawut, maanaam asamaan da ngay xool ba afalam yaraw ila samaai fawqahum kayfa banaynaaha. Aywa, tabax boo yàgg ci àddina am lu mat a réparé gannaaw tabaxu Yàlla bii di asamaanam siinu sëpp yu dëgër lañu. Wa jaal naa nu def itam siraajan ab làmp buy leeral, wahaajan boo xam ne bu ab tàkkkat la, waqaadan yaani alshams. Kookoot bindug Yàlla gi mu bind jant ak fa mu ne na mu sore ak njariñ yi ci aju ci yoo xam ne bu nu xamee yenn ya tuut la yenu xamu la ko ëpp, ak li muy bëtt ci ay asamaan doora ak si fi suuf ak tàngaayam wu doy wowu waar, te suuf sax mu di ci tàng tàngaay wu yegg ti dana yegg ci xaddu.
Rey ay bakkan ci ay place yu bare ci kaw suuf ngir tàngaay bu tar. Siraajan wahaajan wa anzalnaa nu, te yooyu yëpp day kàttanu Yàlla gu goo xam ni dara mënu ko te rek la tegtale. Wa anzalnaa nu wàccee min al mu'siraati ci xiin yi nga xam ni ma ngi ëmb taw, waaj a taw. Mu'sir mooy boo xam ni ak tawam jege na, mu ngi ëmb ndox. Looloo tax jébéer bu tolloo ci war a mat a regal, dégg nga, ñu di ko wax mu'sir. Mu'sir, jébéer bu toll ci nga xam ne mat naa gis baaxu jigéen, mu'sir lañu koy wax. Dégg nga, Amru bnu Rabiata shaa'ir la, shaabun shaa'ir min al mufliqiina, dëkkoon Madina Munawwar. Bokk na ci lu ñu koy nettalil ci waxam, muy wax yëfi ndawam ak yëfi foom ak seeti ay moroomam yuy xaritam yu jigéen ak ba mu génn ñu di ko gunge, mu naan: fa kaana mi janni doona man kuntu attaqi thalaasu shuxuushin kaa'ibaani wa mu'siru. Waaw, fa kaana mi janni doona man kuntu attaqi thalaasu shuxuusin kaa'ibaani wa mu'siru. Kaa'ibaani ñoo xam ni min kaaba, kaaba aljaariyatu, maanaam qaama sadyuha, su tolloo ci ween wa jóg taxaw te amu ko woon, kooku mooy kaa'ib. Mu'sir daanaka muraahiqa rek mooy mu'sir, ki nga xam ni waxtu regalam jot na. Kaa'ib ak mu'sir day xam naa du ñu sorente de, ay bootul ay moroom lañu de. Kaa'ibaani wa mu'sir, ndax xëy na kaa'ib mag waaye daal jegente nañu de. Mu'sir qaruba xayduha mooy mu'sir. Su ko defee niir yi nga xam ne seen taw soreetul ñu ngi ëmb ndox, mooy min al mu'siraat alsaxaabu allati xaana laha an tamtur. Kal mu'sir mooy aljaariyatu allati danat min al xayd. Googu munaasaba moo tax ñu arab nu wàccee ci xiin yooyu maa a ndox sajjaajan, mu di walkat sottikat, kathiru sabbi, li nuxrija bihi, pour nu génnee ca ndox mooma xabban am pepp mu cay ñore. Kenn sikki sàkkawul loolu ni ci taw la jóge. Wana baatan ak gàncax gu cay saxe, kenn sikki sàkkewul ne sexu gàncax ci taw la jóge, ci la ko Yàlla binde. Wa jannatin ak ay tool basaatin alfaafan yu rabbaloo ay multafatan jamu lafiifin, dégg nga. Aywa, su ko defee loolu lépp ci ndox mi la sababoo. Gis nañu kàttan gi def loolu, waaye kon waruñu mën weddi dekki. Inna yawmal fasli, wër na ni bisu tàqalee boobu nuy wax diggante mbindeef yi te ci dekki lay ñëwee, kaana nekk na miqaatan di lu ñu wutal waxtu woo xam ne muhaddad la inda Allah, bu dikkee dana dikk. Mu nekk waxtu woo xam ne sawaab ak iqaab ca lay ñëw. Yawma yunfaxu fi suur, bis ba nga xamee ni des na wal uf bufta, te mooy alqarn, kooku badal la ci yawmal fasli. Inna yawmal fasli kaana miqaatan, mel na dafa ni moo di yawma yunfaxu fi suur. Fa taatuuna, su ko defee ngeen di dikk afwaajan di ay mboolooy mbooloo, jamaatin muxtalifatan. Wa futtixati sama, ñu ubbi bunti asamaan yépp, dégg nga, li nuzulil malaikati. Fa kaanat mu nekk abwaaban di ay bunti bunt, zaata abwaabin maanaam. Wa suyiratil jibaalu, ñu dégagé montagne xeer yi ñu jóge fa, zuhiba biha an amakiniha. Looloo tam tudd nañu ko ci ay place ci alquran, benn ci suratu Taaha, fala amatul iwajan wala amtan. Fa kaanat mu nekk saraban di doon pënd moom doj yooyu le. Inna jahannama, wër na ni jahannam kaanat nekk na mirsaadan di ab fuglukaay, maanaa raasidatan mursidatan, di luy fuglu ay ñoñam ña ca nar a tabbi ba nga leen di xaaru. Li taaxiina ñeel bewkat yi mooy kaafiriina, falaa yatajaawazuunaha, duñu ko jàll. Li taaxiina ma'aaban, si dellukaay la ñeel leen, marji'an lahum fa yadxuluunaha laabisiina fiiha, ñu di ca nama sax nag axqaaban ay duhuuran, jamono yu yàgg, Yàllaa koy xam yàggaay ba, laa nihaayata laha. Jam'u xuqbin, dégg nga, bi tammi awwalihi xuqbin, xuqbin naam wala xuqubin, ndaxte wax nanu la ni kullu fuulin Yajuusu fiihi fu'lun bi taskini al ayn, sawaun kaana mufradan ka unuqin wa unqin, aw jam'an ka rusulin wa ruslin. Aywa, foo fekk fu'lun ci arabiya, bu la neexee ni fu'lun wa bil aks. Laa yazuquuna fiiha, duñu ca mos bardan, nee nañu nawmu la ko mufassiroona yi firee fi. Nee na duñu fa mos nelaw ci safara, taluñu ko di. Wala sharaban, du jégee ni naan goo xam ni dana doon baneex. Ah, xanaa lu mel ni xis lii nag yooyu Yàlla tere. Naan du fa am illaa xamiman, lu dul ndox mu tàng mu bax, yemukaayu bax, gaayatul xaraara. Wa gassaaqan, ak gassaaq mooy maa yasiilu min sadiidi ahli naar, ñi safara lakk. Aywa, muy xoot wànjar ju ca jóge ca ni comme yàpp tooy wu ñu doon wàjj ni muy génnee sadiid. Nee na loolu day mooy doon seenu naan. Wa bisa sharaab. Jazaan wifaaqan, mu nekk pay bu dëppoog la boroom jëfoon. Moom pay googu jazaan wifaaqan, mu nekk pay gu dëppoog jëfi boroom. La hawla wala quwwata illa billah. Ndax bàkkaar gënu la garaaw kéefër, waaye it pay gënu la ñàng safara. Innahum, ndax ñoom kat, kaanu dañu nekkoon laa yarjuuna xisaaban, daawuñu ragal xisaab. Rajaa u bokk na ci ay maanaam xawf. Laa yarjuuna xisaaban, ragaluñu woon ni dañu leen calculer, régler leen, fay leen seen weddi dekki googu. Wa kaddabu bi ayatina, ñu weddi woon sunu aaya alquran, kidaaban, weddi gu dara desul, takdiban. Wa kulla cheyin axsaynaahu kitaaban. Nee na kulla cheyin, takk nanu lépp lëf, axsay ci seen jëf, axsaynaahu, takk nanu ko, kitaaban, mu doon lu ñu bind fi lawxil mahfuz. Wa kullu cheyin min al a'mal axsaynaahu dabatnaahu kitaaban, maanaa mu nekk kutuban, maanaa lu ñu bind fi lawxil mahfuz li nu jaaziya alayhi. Wa min dalika, bokk na ci yooyu ñu bind denc, takdibuhum bil quran. Inna lil muttaqina mafazan, ña ñu safaanoon teel ak safaanoon teg pay ñoo ci war a sës, ndax alquran bishaara ak nidaara lay tegale, rasulam mooy bashir, mooy nadir. Inna lil muttaqina, nekk na ñeel ña ragaloon Yàlla, ñoo jaaroon fa neex Yàlla, Yàlla nanu ca bokk. Ñeel na leen mafazan, palaasu texewukaay, palaasu ngañaay ca aljanna. Lan la? Xadaiq, ay tool yu rafet. Xadiqa fii ci àddina xam nañu xadaiq yi rafetam, te nag walillahi almathalul aala, la fa àjjana ak li ci àddina suñu bokkee tur, tur wa dong la ñu bokk, waaye mënee su ko tuddee la nit lu dul tur wi mu xamoon fii ci àddina. Moo tax ñuy wax ca aljanna basaatin, xadaiq. Wa anaaban, ak i inab, reseñ, ni rawul ak ju àddina de. Wa kaasan, ak kaas naanukaay, dihaaqan, boo xam ne bu fees la, kaasu sàngara dihaaq, ay xamran maali'atan maxallaha, day feesal place ya ñu koy, maanaam ndab yi dañ koy duy ba mu fees naanukaay. Laa yasmacuuna fiha, duñu fa dégg laxwan, waxi niin baatil, min alqawli wala kidaaban, du jegeeni fen, kenn du ko fa dégg foofu. Ba tey loolo jazaan min rabbika, ak pay gu jóge ci sa boroom, mu di ko fay gaaya ko yelloo ci seen jëf, Yàlla na nu ca bokk. Ataan, mu dig may, ndax nag kat nee na pay la, waaye may la de, may la de, ndax payu Yàlla ci aljanna kenn mënu la jaamu lu ko jar fii ci àddina ak diir bu gàtt, su guddoon ay millions yi atit kat nit mënu la jaamu lu jar xéewalu àjjana. Ana dalilu loolu? Waxu yonent ba alayhi salaatu wasalaam, dégg ngeen ko: laa yadxulu ahadukum aljannata bi amali, kenn du dugg ci àjjana ci yéen pour jëfam rek. Qaalu wala anta ya rasulallah, ñu ne ko ay yonent, yow sax sa jëf mun la yóbbu. Qaala wala ana illa an yatagammadani llahu bi rahmati, man sax xanaa kay bu ma Yàlla muuree yërmandeem rek de, waaye jëfu doom aadama munu ko dugal àjjana. Kon àjjana pay la, waaye en même temps ata la, lu Yàlla maye la de. Waaw, Yàlla nag mooy defloo jaamam tuuti, fay ko ca lu rëy. Ndax Yàlla ku ko defal li nga mën lépp, Moom la mu mën lépp xajul ci yow, waaye bu la defalee nga waaru. Li war jaam daal defal Yàlla li mu mën lépp, Yàlla nanu ko def. Su ko defee nag Yàlla moom la mu mën lépp xajul ci jaam de, waaye moom dana la defal lenn loo xam ne da nga defee li mu mën lépp moom la la jox. Rabbu samawati wal ard, Yàlla moo di boroom asamaan yi ak suuf, wa ma baynahuma ak li ne seen diggante. Rabbu samawati wal ard, su ko defee sunu jàngee qiraatu Naafi ak lu mel ni moom ci rafa rabbu samawati wal ard di mubtada, kon arrahmaanu mooy xabar ja, maanaa ki moom asamaan ak suuf ak li seen diggante kana, mu ni arrahmaanu Yàlla. Amaa ña def rabbi samawaati mu nekk badal min rabbika ja dawlu woon fa huwa majruur, dañuy jàng rabbi comme riwaayatu Xafs an Aasim, mu ne rabbi samawaati wal ardi, seen borom bi nga xam ne mooy borom asamaan ak suuf, wa ma baynahuma arrahmaani, ki nga xam ne mooy borom yërmande ju yaatu ya, loolu ko bil jarri. Laa yamlikuuna, duñu moom ñoom bi deefi minhu ci Yàlla xitaaban ak waxante gu ñuy waxan, laa yaqdiru ahadun an yuxaatibahu xawfan minhu, kenn mënu la dig daal di waxanteeg moom boobu de ngir tiit jàq ko, foofu kenn du àdd. Laa yatakallamuuna illa man adina lahu rrahman, ku Yàlla joxul ndigal doo sañ a àddu. Wuteeg tey yawma yaqumu ruuxu, bis ba nga xamee ni ruux dana taxaw te mooy Jibril alayhi salaam, mooy ruuxullah, wala ñu ni ruuxu jundullahi, ab mbooloom malaaka mu Yàlla xam nañu toll, wal malaikatu ak malaayka yi ñu taxaw saffan nekk ab sàppe di defi rang. Laa yatakallamuuna, duñu addu ñoom mbindeef yi, illa man adina lahu rrahman, lu dul ku Yàlla jox ndigalal addu, te it waqaala mu wax sawaaban, wax ju jub, te mooy muuminuun ak malaa'ika, mooy fa yashfa'uuna liman irtada, nee na wala yashfa'uuna illa liman irtada ci suratul anbiyaa kon wa hum min xashiyatihi mushfiquun. Laa yatakallamuuna illa man adina lahu rrahman wa qaala sawaaban. Waaw, boobu bis bana zalika al yawmu, boobu bis alxaqu mooy bu sax bu wóor ni day dikk yowma alqiyaama. Fa man shaa, kon ku mu neex léegi yal na am tawfiqam nag, ku mu soob ittaxada mu jaar, dégg nga, mu sàkku ma'aaban ab dellukaay bu mu jaar ila rabbihi jëm ci boroomam, mooy taa'atuhu bi taa'ati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam li yaslama min al adab, ndax mu mucc ci mbugal yooyu. Inna anzarnaakum, nun noo leen waar, avertir leen yéen kuffaari Makka, noo ngi leen di ragal loo azaban qariban, mbugal mu jegee dik, ndax kullu aatin qarib, xamunu kañ lay doon yowmal qiyaam, waaye jege na. Kullu aatin qarib, luy dikk fokk mënees na koo tudde toujours ci alquran lu jege. Yawma yandurul mar'u, bés ba nga xamee ni nit dana xool, maanaa nit ku ne maa qaddamat yadaahu, la mu jotoon a def, bu ko gisee foofa payam muy lu baax mbaa safaan. Wa yaqulu, di wax alkaafiru ka weddi woon boroomam, ba mu gisee payam mu ni yaa laytani kuntu turaban, ay neexoon ma nekkoon suuf rek,